Zador moom dëbb ngeen ko ba mel ni suula bëjëk. Dama jooy, ku jooyu rek gore woo. Miss Ndiaye démb orange am bii ñëpp a dëpp. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ah, man dama jaaxle. Kër Aziz Ndiaye neex na démb de. Kër Aziz Ndiaye démb wàcc na ba 0,57. Xale yi, apprécier leen. Dama bëgg xale buy apprécier. Apprécier leen te ngeen tàppatel ma laaj. Dama bëgg apprécier, apprécier. Non, bu leen ne kii moo sañse kii, non, non. Wax fa dëgg Yàlla, ay sa Rasuul sañse na, waaye Miss Ndiaye tamit sañse na, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Foofu concurrence amu fa, déedéet. Tey gis naa TikTok bi di toj. Man waa kër googu dama leen a bëgg, je t'aime fort, parce que dañ maa bëgg. Ndax nee naa la, boo xewlee, ki lay teral mooy sa mbokk. Te sama Kazu Rajab bi, bu ma ko làngee, Aziz Ndiaye ci gën. Su ma làngee ci sama màggal Touba gi, camion la ma wàccel. Jënduma ceeb ba ba may génn Touba, te chaque jour 3 kilo, ñetti saako lañ daan sóor, ndax nit ñi dañoo bari woon. Dañ daan def ay 5 cin, 5 mana, mu teral ñu, defal ñu lu baax. Kon tey ñoom bu ñu xewlee, muy sëñ Babacar Sy Bakar rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xar Yàlla bopp coow. Waaw, dañ leen dañuy barkeelu ci ñoom. Waaw, mais barkeelu bi tamit dañ koy jaarale ci yoon, wax fa dëgg Yàlla. Ndax Miss Ndiaye biri ma ma ca benn baat bay maamam, bu waxee ren balaa xëti déwén, waaye moom mooy maamam, bu sañcee ren balaa sañcee ci déwén, tubaarikàlla macha Allah. Te nag mooy aawa yaay, ñaareel tànt, xale la, xale bi xale la. Li kooku naan, li Lami Samba naan, xale bi mën na làmbi démb, mën na làmbi tey. Ay Aziz maam Fama, boo ko séenee muy ñëw, na ngay laaj kii ye ay sa Rasul dafa toll ci ay digg ndëndëm. Loolu kenn du ko bañal, dafa toll ci digg ndëndëm. Barke Seydina Muhammad, dafa sañ sa démb bi ma yeewoo, moo tax nelaw wóorul. Maa seen boo leen di nelawati, da leen jël seen TikTok yi di ko activer ci seen écran plat yi, wàññi ko tëdd. Ma may la café. Démb kër Aziz Ndiaye Paris moo fa feeñ. Nee naa la décortiquer bi ngeen bëgg, maa leen ko mën a jox, man Maam Ndiaye Savon. Waaw, man Maam Ndiaye Savon maa leen ko mën a jox. Su ma leen waxee sañte na ay, mbaa yëg ngeen ne ay, ni ñu koy waxee ba aawa Aziz Ndiaye bi, jipir bi muy jaay Dubaay lay, jipir bi mu sol bu orange bi Dubaay lay jaayee. Jipir bu seer la sol, barke Seydina Muhammad Rasulullah, jipir bu seer la sol.
Kaa añ, kaa añ.
Aawa yaay démb jipir bu seer la sol, bu seer a seer a seer, pour ngeen xam ko yéen, pour ngeen xam ko yéen. Xale yi dañoo sañ sa démb, wax fa dëgg Yàlla. Ba pare dama kontaan. Man dama ñàkk ci ñaan. Man su ma gisee lu rafet dama koy wax. Xale yi démb dañoo sañse ba pare, seen kër gi démb dafa am ambiance, ba pare am, ba pare ñu jël seen matukaay. Comme daaw nit ñëpp dañoo ñëw toog, sénégalais yi ku ne génn naan waaw, ñii dañuy puukare, ñii dañuy def. Ren nag amul lu leen nit mën a waxal. Ren dañoo jël seen matukaay. Ren moom màggal gàmmu validé. Sañse nag moom, li ma waa kër, li ma mbokk sëñ Touba yi wax ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma sañse bu la neexee, loo am ci or génne ko ci màggal gi. Mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma waaye na yiw loo sañse sañse. Ma ne ko ah, mu ne ma bul fàtte di berneel gan yi, te li ngay berneel gan yi dee ko wane mu ëpp. Sañse kenn terewu ko ci guddi yonent bi, ndax nee naa la tubaarkàlla, doo togg say ginaar ba pare, togg say xar, rey say nag ba pare, bëgg a sol ay sagar di ko yàqalee nit ñi. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Démb Aziz Ndiaye rey na xar, rey na nag boo xam ni tànk nag bi dafa toll ni bopp camion. Démb nit ñi suñu kër kenn mënul noppi, man la ñuy ree, ndax démb dama seetaan bopp nagu Aziz Ndiaye. Ma ne leen ndax Aziz Ndiaye nagami fii la jóge fii. Barki Seydina Mouhamed, loo mën ren bu déwénee yàlla na yokk. Réew mi dëbb nga ko ba mel ni suusal. Réew mi dëbb nga ko ba mel ni suusal. Deneen seet yu baax yi ngeen koy wax, deneen xool yu baax yi ngeen koy génne, deneen xool yu meilleur yi ngeen koy wax, parce que loolu day tax nit gën a am courage. Aziz Ndiaye dafa tàntal yonent bi, Serigne Babacar la gëm, Bakar rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xaar Yàlla bokk coow. Amul ku dul sëriñ ñam, tubaarkàlla, dafa juddu ci taalibe seex. Mais Aziz Ndiaye démb, barki Seydina Muhammad Rasulullah, dafa jëmmal Tiwaawan. Aziz Ndiaye démb dëbb na Tiwaawan ba mel ni suul ak bëjëk ci lu baax. Aziz Ndiaye wàcc na camion ceeb bi. Man Aziz Ndiaye du ma dégg, maa ngi ak numéro am, maa ngi ak numéro am, dañuy discussion vocale. Mais suñu ma vocalee daf ma naan góorgóorlul, yokkal jom, yokkal fa, duñ déggante. Barki Seydina Muhammad, ba bu may may ceeb Mbaa mu may may dara du ma woo Aziz Ndiaye, du ma woo doomam, moo may woo. Moo tax ma jël doomam bi dugal ko Ndey Ndiaye. Ndey Ndiaye moo may woo téléphone ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne maam ça va, yaa ngi ci jàmm, sam papa nee na ma jox la lii ak lii. Mu may ma ceeb, may ma diwlin. Heure bu ma xewlee may ma ceeb, may ma diwlin, may ma suukar, may ma warga zador foofa toj ñu door ñun ñëpp. Waaye démb nit bu defee lu baax nañ koy félicité, nañuy bàyyi yu ñaaw yi, yu ñaaw yi nañ koy jël di ko tegee nele. Damaa bëgg nit kuy apprécier, ku dul apprécier ci àddina baaxul. Ci maa ci gàmm gi laa ne de, may leen ma ma naan café gi tey. Gàmm gi di ngeen dégg ay bal.
Sol nga fi dërëm yaay. Yow tubaari kàlla dërëm yaay ba.
Naa sol ay day. Waaye jamono ji ku ma taseel ci xew dinaa la door ba nga tëdd. Sama valise baa ngi nii, xoolal valise bi, lépp ay tissu la. Valise bi ngay gis nii Dubaay laa ko jëlee, lépp ay tissu la, lépp ay tissu la. Damay xaar ku xewle ma ñox.
Sol nga fi payet. Yow da nga daan jaawale climat yi. Yow yëre seddaay nga daan indi tàngaay, yëre tàngaay nga indi ko seddaay. Yow da nga doon jaawale climat yi. Yow atum
Waaye jaawale naa, waaye jaawale naa, waaye du jamono ji. Yow yaay seul influenceur boo xam ne dangaa war a ngénte sol lu ñaaw. Barki démb ba xale bee nekk fee di ngénte, ni mu tudd, ba mu soloo damaa ruus. Xale boobu nekk fële ci ñoom soxna Batoor.
Jaama may ma ndox.
Mareetu bi mu génnee ñëpp a ruus.
Mareetu man.
Mareetu bi mu génnee dalaa mbéjate.
Da nga mën a fen.
Dégg nga, ngaa ñëw ñu dem ku décortiquer sax tey nga bàyyi.
Yow aji dambal du yéeg.
Aji dambal damaa tal ci kan nga, kan moo sañ sawaat ñëwal.
Ñu ñëwaat ci kan.
Réer na de, dama ko salfaañee mu réer.
No barke Allah ji Fàllu, yaa la sama àq dal. Bu dee sama àq du la dal, yow yàlla nga jaawaloo ci télévis bi, jaawale climat yi sol pilateer.
Doo déglu conseil ba ma la ne aja sa ngéntale ajoo ko.
Xoola, maa ngi ci sa kanam, maa ngi ci sa ginnaaw. Looy solu boo yeboon na.
Maa ngi lay xaar. Man valise baa ngi nii de, valise bi soreegu ma.
Ah.
Li ma jëndoon ci màggal gi Dubaay, yére yaa ngi nii ci valise bi, soreegu ma de, te bu ma ci ñuqi nga jooy.
Waaye Bijou Ngoné tam sañ sa na de.
Waaye yow Bijou Ngoné moom la, waaw kay nag nañ waxtaan ci loolu. Moom lan la bokk ak ma gàmm gi ak fu mu gàmmoo? Gis naa ko muy lakk xar di def lu ne, lu la xewle.
Ba pare dressé na. Man kay dama bëgg xam loolu pour la. Waaye Bijou Ngoné moom daaw la sëyoon wala ren? Est-ce que jëkkër ji du tiijaan?
Ah man de jaaxle naa ba pare, xaw ma fu mu gàmmoo.
Sali Thiam tamit sañse na.
Sali Thiam, Thiam Babel Demba Thiam borom nañ di waas. Loo bëgg a dégg ci Sali Thiam? Dignité gi, fulla gi, personnalité gi, tonalité gi. Ba pare Sali Thiam, ma kaay ma décortiquer la tuuti ci Sali Thiam. Mosoo dem këram, këram Tiwaawan mosoo faa dem. Baayam, bàyyi Sali Thiam moo bëgg Sali Thiam, moo jënd kër gi jox ko, teg ko ci loxoy Sali Thiam ne ko dee fi gàmmoo. Noonu la kaa bi demee. Sali Thiam bu gàmmu jotee mu defar kër baayam, peinture, defar lépp, jënd ay lal, def lépp, invité xale yi di gàmm. Kooku moom wax fa dëgg yàlla amul lu ko nit mën a waxal ci àddina, ndax xam nga lu tax? Dafa baax, bari valeur, am personnalité, am tonalité. Ba pare xale du ko seete, kenn du ko tànnal fu mu jëm, kenn du ko tànnal ki muy wax. Sali Thiam daal, xam nga maman Vulgaire lu ma sonal ci moom, personnalité gi ak dignité gi. Ba pare gàmm maa xam nga ni lépp lu ñuy rey ci àdduna rek mi ngi ci këram. Daaw bi ma demee dama doon jooy. Suñu toogee ba 2 heures du matin, 3 heures, day saaf ay sele.
Waaye daa mel ni bébé Eva yëre yi nga ko jëndaloon ci Dubaay moom la sol ci gàmmu gi.
Gàmm gi moom it sañse na bébé Eva.
Bébé Eva sañse na.
Bébé Eva tamit gàmm gi sañse na. Gàmm gi def na ba mu baax.
Bébé Eva def na ay, def na tagal. Waa xale lan lañ gis ci tagal? Ba pare dafa mel ni dafa bëgg kii nu mu tudd, dafa bëgg loolu, dafa bëgg jëkkër. Bébé Eva daa mel ni
Waa léegi pour te dire, pour ma ñamal la ci loolu rek, bébé Eva dafa war a sëy.
Live bi yemal foofu.
Faram bi siiw na de, far bi ak siiw, far bi dafa siiw.
Amu ndaw, xam nga nawle dafa foor nag de, li Ismaïla Mbaye naan nawle dafa foor. Nawle daa foor.
Waaw kay, laay ñëw ci ñoom Ismaïla Mbaye. Ñii ñoo
ay seytaane lañ. Ñii ñoo torox. Ñii ñoo seytaane.
Moo xam nga ne avant ma taal live bi ñoom laa doon waxal téléphone, musuma gis ñu mel nii. Ba pare
ñu garaaw.
Ñoom xoolal bu nit ñi di ñëw jasneer 1 mètre, ñu dem jënd 15 mètres. Sol ko di lëppër lëppër rek. Ñoom nelawaguñu, ñii nelawaguñu, te kër gu ñu dem war faa wax ba war faa wax siwo, wax fa bërigo.
Ñi géwél yi nu ñu amee xaalis baax na.
Ismaïla Mbaye moom kër gu mu dem war faa wax siwo, wax fa bërigo, moo tax daa tëdd rek nelaw.
Ba pare ñii ñoo neex, Ismaïla Mbaye ak kii Modou Mbaye mii neex nañ rek.
Waaye maman Vulgaire gàmm gi ren wàcc na de.
Man moom lu wa na lu waay def na ko bu ma suñ fi yàlla bàyyee maam bu ndaw ba déwén incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Yow moom dama lay lekk.
Dinga ma lekk man mi Yàlla teral ma, may ma xaalis bu bari bi, nga ne dinga may lekk, doo wax waxu nit.
Dama ne.
Man ngay lekk.
Dama ne la yow suma première concurrence yow la. Loolu damaa bëgg nga bàyyi. Màggal gi boo yeboo nga bàyyi ci yow Kumba Jaay, yow kañ nga seytaane?
Mbokk ndey koy jur.
Bàyyi ma xel. Màggalu
Mama, mama, fenn rek laa leen njëkk a ñuusee. Am na influenceur bu rëy a rëy a rëy bu nekk hôpital ni di waaja am doom, te bu amee doom ñun dañuy yëgal ngénte li préparé.
Nga ne lan yow, nga ne lan? Dégg ma, dañ ma doon woo.
Am na influenceur bu rëy a rëy bu ëmb nii nekk hôpital di waaja am doom, préparé pour ñu tasa ci xew mi maag yow.
Ey Maamu Ndaw, yaa ngi te sa gàllaaj de. Barke.
Mama, jamono ji maytuma, mama, jamono ji ma, jamono ji ñu toll maytuma samay bët a xoole.
Ah, da nga wex.
Nit ñi nga bàyyi leen, lan ngay woote?
Influenceur bi waaj a dem hôpital ni di wasin. Sénégal la koy amee wala ban dëkk la ko war a amee?
Dem na, mu ngi noonu hôpital. Léegi laa jot information. Dama yëg ni mi ngi dem hôpital léegi. Dem na, woo naa léegi Pape Bey. Wala woo naa Pape Bey léegi, laa ko doon woo téléphone pour yóbbul ko sama tisi bi.
Ah, ko nga ne baa ngi wax ko dëgg Yàlla nag, nit ci mbeeraay ah.
Ay baadoola lañ ci, ay baadoola purux ndux lañ. Mama.
Dama ne xam naa kan la kooku, kii kooku sama xarit la. Xew boobu do man ma Maamu Ndaw loo wax?
Dama ne la kooku biñ ma joxe information bi léegi ne ma mu ngi noonu di dem hôpital. Ci laa woo Pape Bey, maa ngi nii suuf.
Allo?
Ma yóbbu sama.
Waa baax na kon, man kon naati naa dem, naa xool, naa dem jàkkati si.
Ah, kon nga dem ci jaaykatu tissu, waaye man jamono ji ñu toll sama valise baa ngi nii dajeeg daf ma jege.
Day rate nag, day rate xew yi parfois, day tëbal xew yi parfois, day may bàyyi may dem.
Déedéet, ñoo war a tase. Yaa ma tëkku de ci dès la public, yaa ma tëkku. Yee, aji bañ a ñëw na. Aji gerees ñëw na, eh, aji gerees ñëw na. Aji gerees ñëw na. Xamoon naa ni di nga ñëw. Eh, aji gerees ñëw na.
Mama, yaa alku.
Yaa weet mère bi, yaa weet mère bi, yaa torox.
Waa Kar démb tardé nga nag, démb kër maam wàcc na.
Non.
Wàcc na ba zéro.
Moom damaa demoon defi pansement nag, ma sonn nag si ngoon gi.
Man mama dara.
Mama, démb gàmm nga, démb gàmm nga sa kër.
Ma nekk mama rek xam nga dina gàmm.
Bi moo ma doon toggal waaye ñibbi na. Bilaay jooy naa ba du.
Kan moo ñibbi?
Naa topp sama goro ñibbi na.
Ay waay, waru woon ñibbi, mënoon na laa tette ba ci kanam.
Ba ma am weer sax.
Léegi mu ñëwaat ndax aj ndax moom léegi mu ëmbaat.
Yàlla na la sama àq. Ajuma yàlla na Yàlla musal ci césarienne, képp ko ëmb Yàlla bu la xot.
Ma maam soo teraanga nee na nga jël ko am soo nee na nañ ko bàyyee ger bi, nee na moom mooy jeg bi mën a wodd.
Ay waay, aji maas bu changé sunu sujet bi waay.
Wax dëgg Yàlla ay aji ay aji.
Sama papa xuloowul xeexul.
ay sooda mama Fall nit ñi jàmm. Aji ma doo changé sa photo profil bii.
Changé wu ma ko de, photo profil bi dee la daal. Waaye amis ko sañse na, amis ko sañse la ilaha.
Amis ko sañse na, waaw, sañse na amis ko.
Ki nga jël ay chinois la yàq de.
Ay chinois na maa bal nag. Amis ko de, amis ko sañse na ba pare xew kii démb Tiwaawan gi dafa riis.
Dëgg la de.
Waaw.
Démb Tiwaawan riis na.
Waaw.
Waaye bul fàtte Pape Ndour, Ndour Maara, Ndour Maari Mbergaan. Démb moom it démb galam wàcc na.
Sañse na.
Waaye maamu na papi bu nogay silwise bi mu silwise ci gàmmu gi gis nga ko.
Ah, jamono ji danga naan jamono ji.
Ah, papi tee na dara de.
Ah, mi ngi ñëw de, mi ngi ñëw de, xale bi mi ngi ñëw de, mi ngi ñëw.
Waaw, da Alaaji Nogay yow.
Moom laay woote waaye no yow moment bi bi may feccal fu foo nekkoon?
Yaa torop.
Ah.
Gis naa ko, damaa ree ba dëpp.